Ndax alquran moomeelu sëriñ bi la. Leeral naa ku ko sëriñ bi may te amu ko woon. Damay leeral borom kër ñang. Ci ay at, 4 at la mage Sëriñ Tuubaa ci zahir. Ci mbokk nijaay la ci moom. Ci xam-xam nee na fii ba Màkka maa dàq jàng. Fii ba Màkka maa dàq jàng. Ci jaamu Yàlla ci suuf lay toog, malaaka yi di déyante ca baytil mahmour, mu toog ci suuf di leen dégg. Kii ngand la de. Keroog bi ko sëriñ bi gaaralee yoonu murit, ni ko Ahmadou Faa Jama jébbalul, dani ko man nan lay toppaatee? Sëñ bi ni ko lu tax doo toppaate? Mu ni ko ndax nijaay laa ci yow di mbokk. Xam-xam fii ba Màkka nanguwuma ku ma dàq jàng téere yi. Jaamu Yàlla ci suuf laay toog, malaaka yi déyante ma koy dégg. Sëñ bi ni ko Ahmadou Faa Jama toog ci suuf di dégg ndéeyu malaaka amut solo. Xam nga lu am solo? Fexe ba taxaw baytil mahmour fa ñuy déyante, bala ñoo déyante laaj la ndigal, boo jébbuloo ma yóbbu la foofa. Sëriñ bi def ko lavage du cerveau. Toog na 5 at, nee na mënatu la xam benn araf, faatiya mënatu koo jàng. Sëñ bi jiitaloo ko julli, mu fàtte faatiya mënatu ko. Sëñ bi woo ko ba mu ñëw, mu ne ko am nga preuve? Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi ndax dama lay cuuj am dama lay tas takk la? Cuuj la mooy delloo la li nga yoroon, dollil la ko. Tas la takk la mooy yulli la ba nga set ma door laa sol. Mu ne ko Mbàkke ñuróo ak jaam ñi, yulli ma ba ma set wicc nga door maa sol. Kon Sëriñ Bamba moom alquran na réew mi gore te nangu, du wàññi dara, àdduna bépp nangul na Sëriñ Touba. Bu ko ñépp nangulee tawfiix rekk la Sénégal di am, du ñee beneen réew. Mbokk yi, ku nanguwul tam sa kilifa nangul na Sëriñ Touba. Déglul ñi may bëgg a wax. Maam Buukunta bu Njaasaan nee na lu ma wax nag damay indi bind mu leer. Boo demee ci Minanu Baaxil Xaddiim, Sëriñ Basiroo ko bind, doomi Sëriñ Touba. Sëriñ ma Fëri Njaaye ko nettali, maam buo ko wax, nee na ma Fëri Njaay mag la mu am diine, ragal Yàlla, maandu. Lu mu wax? Xakkaa alayya ma Fëri Njaay ahadul muridina al muhibbina zawi diin innahu kaana yawmun maa abi Muhammadul Kunti yu fi qaryati Njaasaan. Xaala wala maa xalaa binal majlisu saalani man cheikhuka fa xultu lahu Cheikh Ahmadou Bamba. Xaala allazi xuriba xultu lahu naam. Xaala yazonoona anna dawlata aradat nafyahu wa taghribahu kalla ma zaaka ila sababu zahirin ama alxaqiqa fa hiya anna Allaha kashafa lil awliyaai an maqamin azizin indahu la yunaalu ila bi bala'in min azamil balwa. Falam yatarashax lahu illa cheikhuka Cheikh Ahmad Bamba fa waxaat alayhi lmihna kama raayta amma annahu sa yarji'u saliman ila Sénégal wa sa takunu albarakatu ala yadayhi liman tabi'ahu. Maam bu nee na maam Fëri Njaay kanay sa sëriñ ci Sénégal? Mu ne ko Cheikhul Khadim. Mu ne ko wax xayartu Cheikh Ahmadou Bamba. Yéen ñi ko topp ñépp da ngeen koo umpale, gisu leen ci moom dara, daa mel ni takk ndeeram doo ngeen gis. Maam bu ni ko jege sil ma dimbali la ci moom, ndax wàlluy laa Yàllaa woote réew ñoo wàllu yépp daje, mu wane cër boo xam ne ñépp a ko bëgg, waaye kenn amut njëg ku dul bàyyi Sëriñ Saliou. Njëg li mooy génn gi mu génn jëm ci géej gi di joteeg tubaab bi. Mbaa bokkoo ci ñuy xalaat ni tubaab bee ko génne? Mu ne ko ankay. Mu ne ko mukk, moo génne boppam, day jëli ji la mu war a jël ci Yàlla. Bu ëllëgee mu yor safaatul kubra. Bu ñibbisee Sénégal jarta ñaan, jarta wird, dina ñëwaat ci réew meeg jàmm, barke ci loxol sëñ Touba ak ku ko topp. Bu ñibbisee def ak dindi Touba lay nekk. Bu dindisee ñëppay ñee Sëriñ Touba, ñëppay jébbalu ci yoonu murit, kenn dootu ko mën a xëccoog moom. Yàllaa jaay Sëriñ Bamba jënd. Maam bu wax lool. Modou Mbaye Samb bankal sa baaraam ma jàll Cenaba. Alaaji Tafsir Moor Gueye Cenaba la dëkk. Nee na man ko ñàkk ki ñaan laa, li ma xam ci Sëriñ Touba laay seere. Ñu ne ko loo xam ci Sëriñ Touba? Mu ni sif ardana tabaxan wa hawlahu ku oosu bambal baradul lazi yusqa bihil ku oosu. Nee na àdduna bépp bi ko Yàlla sàkkee ba noppi palaat la palaat. Mbindeef yi mu sàkk yépp ñooy kaas yi. Sëriñ Touba mooy baraada bi xelil ñépp muy ñuy naan, ku mu xelilu doon naan tey ak ëllëg. Bankal sa baaraam maa ngi jàll Tiwaawan. Seydil Hadji Malick nee na, te moom mi ko wax avant mu koy wax Boroom xam-xam bu mag la te jeex ci yanant bi. Yaa xaa'isal bahri lil asdaaf indiya asdaafun biha duratun ala min al jalami. Kooku du waxantu. Nee na Seydil Haaji Malick nee na amul kenn ci nun, ma min ahadin fiina ila marra fi umrihi say an yandamu fiihi illa haza rajul mawlana Cheikhul Khadim. Seydil Haaji Malick nee na amul kenn ci ñi ñuy coow lu mu rëy rëy may am na lu mu romb ci dundam di ko réccu muy bàkkaar digganteem ak boroomam, ba mu des ko jeex tàkk kii ci Yàlla di sëñ Tuubaa. Ni mu ñëwee ci àdduna ak ni mu màggee ak ni mu demee benn la, zéro faute. Bankal sa baaraam, maa ngi jëm Dinguiraye. Xaadi Omar Kan Dinguiraye la dëkk. Ba sëriñ Bamba amee 8 at la koy xool ba mu yàgg mu ni cey doomi Maam Mor Anta Sali ji. Ñu ni ko loo xam ci moom? Mu ni innal xuróona bila sunya azimatahum fii raaxatayhi fa yanqaadoo ma an xóodaa. Nee na nosuru yëpp, dëkk yëpp, raison yëpp, mbindeef yëpp, ku bëgg ak ku bañ, gis naa leen ñu nekk benn lumb ñëw tege ci loxol ténku loxol Sëriñ Tuubaa mu leen di wommat. Mbindeef yëpp ci loxoom la ñuy mujj. Xanaa mën nañ koo gëm tey. Bul ma wax France, Laval la ngi wax Sëriñ Tuubaa, Bordeaux nga koy wax, Saint-Étienne nga koy wax, Châteauroux mu ngi koy wax, Le Havre mu ngi koy wax, fu ñuy wax Besançon nga koy wax, Grenoble la nga koy waxtaane, Paris mu ngi koy waxtaane, Saint-Étienne nga koy waxtaane, Marseille nga koy waxtaane, Nice nga koy waxtaane, Toulon nga koy waxtaane, Toulouse nga koy waxtaane, Paris capitale bi yépp Sëriñ Tuubaa. Kon nosuru yaa ngi ci loxol Sëriñ Tuubaa la wax. Bul ma wax Espagne. Xam ngeen ni arab yi Espagne la ñu njëkkee, 8 xarnu lañ fa toog, 711 lañ fa dugg, 1492 lañ fa génne. Jàngkat yi ak may dégg, dañoo dàqoon naar yi ci biir. Sëriñ Bamba dugalaat na islam jëpp ci biir Espagne, muy Lérida, muy Bilbao, La Coruña, muy Séville, muy Mallorca, muy Palma, muy Barcelone, muy Santander, muy Tenerife, muy Bilbao, muy Galicia, Barcelone yépp a ngi tagg Seexul Xaddim. Bul ma wax Italie. Sëriñ Bamba am na 8 juin ci biir Italie, sëñ Murtada ko fa tegoon. Bul ma wax Italie, Sëriñ Bamba am na 8 juin ci Italie, Brescia, muy Torino, muy Piacenza, muy Como, muy Lecce, muy Rimini, muy Pontevico, muy Milan, muy Parme, muy Rome capitale bi, ñëpp a ngi bàkk Sëriñ Touba. Bul ma tudd Amérique. Sëriñ Bamba rekk am Cheikh Ahmadou Bamba Day in New York, la journée de Serigne Touba à New York, aux États-Unis, dans la capitale économique des États-Unis à New York. 28 juillet, Serigne Mamor ab sëtam mooy dox, gouverneur bi génn, ñëpp naan jërëjëfe Serigne Touba. Wax naa ko ci waxtaan yu bari. Bis bi may jooy Amérique, américaine moo ma jooyal bu xonq coy, du nit ku ñuul sax mbokk yi. Ma romb koy dem, mu ni ma: "My friend, can you help me please?" Ma ne ko: "Ok, I can. What you need?" Mu ni ma: "Broke than me today you die. I have no money in my purses. I wanna eat something. I'm so angry. Can you give me $5 or $4 please?" Sama mbokk, dama xiif, boo ma joxee $4 wala 5 ma jël, tey aw ma dara lu ma lekk. Ma xool ndaw si mu xonq coy, ma ni naa ko jox te Yàlla tax. Làmb sama poos jox ko $4. Ndaw si dem, ma dem, ma toog ba 3 heures du matin, sama téléphone sonné, message: recevoir nga ko. Ma xool message bi, mu ni ma: "May Cheikh Ahmadou Bamba bless you, Yàlla na sëñ Touba faj sa aajo." Ma bind ko ni ko: "Foo xamee Serigne Touba?" Mu ni ma: "Loo gis Serigne Bamba." Ma ni ko: "Génneel ma joxaat la addiya." Mu ni: "Dootuñu tegante bët maag yow, Serigne Touba amul morom." Mbokk yi, Serigne Bamba moom fépp. Demal Cincinnati, Ohio, xool kër ga sëñ Murtada jënd. Demal Atlanta, demal Boston, demal Washington, demal New York, demal Georgie, demal Houston, demal Louisville, demal Philadelphie, demal Baltimore, demal Maryland, fépp a ngi tagg Serigne Touba ak ay këram. Cheikhul Khadim nee na maa moom àdduna. Demal Chicago, kër Cheikh Awa Balla, Cheikh Balla Samb mu baax mi, ñépp nangul nañu Serigne Touba. Kon li borom Dinguiraye wax mooy dëgg. Mbokk yi, ma génn Dinguiraye, maa nga jëm dëkk bu ñuy wax Nimzaat, fekk fa Seex na Seex Saadu Abi. Dañ ni ko sa mbokk Serigne Touba dem ci géej gi, loo ci xam? Mu ni wa badrun Munirun gaaba fil garbi summa laaha mil garbi shamsan rifatan wa intisara fa yaa ajaban baabul mataabi mufattahun li kulli muridin raama minhu jiwaara. Seex Saad bu nee na bi sëñ Bambay dem ci géej gi weeru 14 fan la. Bu ñibbisee Sénégal jant diggu njolloor lay doon. Ku bañ mu tiim la bul génn, ku génn sëñ Bamba tiim sa kaw. Maa ngi jëm France. Antoine Marc Lasly moo bind ci Sëriñ Touba. Fii ne bu Sénégal gépp nangu woon tam di coow, war nañoo laaj ndax tubaab yi ko jàppoon nangu nañu. Tubaab yi ko jàppoon ndax nangu nañu? Ñu ne ankay. Antoine Marc Lasselve, commandant de cercle bu Diourbel, maa ngi wax nag sous le contrôle de Babacar Mbaye, archiviste bu mag la. Mani Antoine Marc Lasselve moo nekkoon commandant de cercle de Diourbel de 1913 à 1915. Ñu ni ko loo xam ci Serigne Touba? Mu ni duma waxe bakkan, tubaab laa, gëw ma diine islam, gëw ma yenantu bi, damaa liggéeyandoog Serigne Touba doon ko garde, daanaa dugg ci këram ak xaj, perturbé naa ko, tooñ ko ba tàyyi di seet grandeur am. Maa pare d'accord ci Cheikhul Khadim. Lii ma bind kuy doomi France dégg ko. Ñu ne ko loo xam ci Serigne Touba? Mu ni sa Cheikh Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la sympathie. Kuy Serigne Touba? Mu ne la soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels. Il semble qu'il détient un secret divin et une lumière prophétique semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Les plus injustes des hommes et les plus ignorants sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Ce Cheikh de Ndiarème se distingue par une pureté de cœur, par une bonté, par une grandeur d'âme, par un amour du bien, aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi, qualité pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grand que fût leur prestige, leur piété et leur sainteté. Je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont fait sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce Cheikh de Ndiarème que j'ai rencontré au cours de ma vie, signé Antoine Marc Lasselve depuis Paris en France. Mbokk yi, Sëriñ Mbay Jaxate nee na ku lay def moroom it xam na ni xel yaa ko mën. Lewet gee waral ñuy dendandoo, waaye noonu la ko not gaynde not ségg ak mëfar dàq ñay mu daw du soowoo ki boy noppil tëwee Yàlla gis na la.